Pour ma wax rek, Diarra Vaz, man maa ko woo. Yaakaar naa ne bu ma waxee, nit ñi mën nañoo comprendre. Man dama ko woo parce que Diarra Vaz, bi ma koy xam, yaakaar naa ne xale nga, su ma juumul. Waaw, bi ma koy xam, xale bu tuuti la. Bon, maa ngi ko xamee Sénégal depuis xale bu tuuti tuuti. Et ma woo ko nag, c'est vrai que ma laaj ko ne ko dama laa bëggoon a jël comme émission li may jël ñëpp. Mu ne ma: "Non Mohamed, c'est vrai que sama papa nga, mais su ma sañoon ñi bàyyi ba beneen yoon mu nga jël ma." Ma ne ko: "Déet, lu waral loolu?" Mu ne ma: "Non, xam nga, yaa ma gën a xam." Mais damaa forcé. Xam naa nag daf maa bañal, dafa ne xaar rek. Xam naa ne Mohamed bëgguma koo bañal dara, bàyyi ma ñëw. Waaye dem na ba ma defar affiche bi, mu envoyé ma message ne ma daal seet naa ba seet ne naa bàyyi rek. Ma ne ko nag yeboo ma ñaari yoon. Donc ma ne ko yeboo ma ñaari yoon. Donc loolu moo taxoon tey ma invité ko, ndax damaa bëggoon waxtaan ak moom ci lu bari. Diarra Vaz, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu mooy nit ñi ñuy seetaan.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu Sénégal, maa ngi nuyu ñi seetaan ñëpp. Di nuyu Rox sama yaay, di nuyu Mohamed, di la ziar. Yow mag yow démb loo defe naa comme ni nga wax rek, yow yaa ma yar. Mag yow depuis Sénégal te lii nga mës a dëkkee ak man, di ma jox ay conseil. Bu may gën a nekk xale nga yàgg lu ma def nga yëkkati sa téléphone woo ma ne ma lii wala laa, lii wala lële. Lii nga mës a dëkkee ak man. Moo tax mënuma la ko bañal.
Yow borom baax nga, yow nit ku baax nga, te jom laa ma sa xam ci yow, nit ku am jom. Loolu bokk na ci lu ma marqué ci yow. Nit ku nekkoon nga xale nag, mais ku am jom, xam li nga bëgg. Et nit soxal baaxul, wax dëgg Yàlla rafet nga, macha Allah. Waaw, loolu moom il fallait que ma wax la ko. Nekkul ne sama doom nga, waaye macha Allah rafet nga trop. Et Diarra Vaz, dañuy gis kan lañ mën a wax ne lan lañ mën a wax ci Diarra Vaz. Diarra Vaz instant yi mooy kan? Lan lañ mën a laaj ci moom, wala wax ci moom, wala mu wax ci boppam?
C'est une femme divorcée, une femme forte, une femme, mën naa ne beneen Diarra Vaz ngeen di gisaat jamono ji. Diarra Vaz boo xam ne jamono jii damay focus lu dul ci sama liggéey ak samay doom.
Diarra Vaz, tey heure boo tapé turam ci Google rek, lu bari feeñ ci moom. Loolu lan la lay def yow?
Des fois dina ma métti.
Diarra Vaz, boo tapé turam feeñ, mu feeñ ci Google bi yëpp, muy nit ku siiw. Nan nga ko dundee ak tey? Démb bu doon tey, est-ce que loolu dina am wala di nga ko bëgg mu am?
Mohamed, siiw du jàmmi borom, te ku nekk ñaan nga Yàlla lépp loo doon def nga changé. Su démb doon tey, lu bari duma ko def wala lu bari duma ci dugg. Benn su ma xoolee samay doom rek, lu bari dama koy duma bëgg di ko defati, ndax samay doom dañuy màgg ëllëg. Donc du ma ne neex na ma neexul, mais yëfi xale la woon rek. Te ñaan naa Yàlla ci li ma nekk nii, ñu may dégg ci lu baax, di may gis ci lu baax.
Man dama tapé sa tur, mais dama gis saa yu ma tapé rek am naa lu ma gis: mariage, divorce, et Diarra Vaz am na kenn ku ko bëgg. Lu bari laay gis, mais man du ma ñëw gum foofu. Diarra Vaz, instant yi, jamono jii, ci lan nga nekk?
Maa ngi ci sama liggéey.
Looy liggéey?
Dama nekk benn contrat ak Feka sur Glow.
Affaire de diw la ñuy liggéey. Maa ngi am ay pub tamit, des fois damay def ay publicité, ñi ma soxla dem nañu defal ay pub, ci loolu lay yëngu.
Kooku may dégg sa doom la de.
Waaw, bébé Matar.
Bébé Matar, ana mbaa mi ngi ci jàmm?
Waaye ça va, alhamdulilah, mi ngi ci jàmm, mi ngi sant Yàlla bu baax.
Ana papa, mi ngi ci jàmm?
Defe naa mi ngi ci jàmm.
Damay laajte rek de.
Waaw, mi ngi ci jàmm.
Xam naa nag gars yi rek parfois dañuy wax Mouhamed mii day laajte. Damay laajte rek, man parfois du ma xam li xew ci TikTok, lu ma ci xam rek GTI moo ma ko wax. Donc li ma bëgg a xam rek mooy Matar, su ma laajee ndax papa mi ngi ci jàmm, damay laajte rek, papa mi ngi ci jàmm, war nga ko mën a xam, ndax yaakaar naa ne xale bi bi mu juddoo ba léegi papa mi ngi koy jox lam ko lam war ak moom mi ngi koy def voilà.
Mohamed, yaay yaayu kenn la te defe naa baay baayu ñëpp la. Man lu ma war ci sama njaboot, man maa ngi koy def. Moom li ko war ci njabootam, defe naa xam na ko.
Xam ko kay, ñëpp xam nañ ne xam na ko. Man kay li may laaj, sama question dafa leer, damay ne laaj ndax moom la ko war ak doom ji ndax mi ngi koy def. Man damay laaj rek.
Man nee naa la, man li ma war man maa ngi koy def ak sama njaboot, man maa ngi koy def.
Ah, yow yaa ngi koy def. Moom mi ngi koy def tamit.
Xaw ma de, sérieusement.
Xamoo yow, nit dina la yëkkati xaalisam di la jox par weer ji pour doomam, nga naan ko xaw ma ko. Loolu nag wax dëgg Yàlla baaxul nag, soxna si.
Waaw, déggantewu ma ak moom, gisante ak moom. Man li ma war rek man maa ngi koy def ci sama njaboot.
Ah ok, kon déggante gu moom xam nga, ah moom boo dul ko déggante kon mooy ne lam war a def defu ko.
Mohamed.
Ah, man de damay laajte rek. Waaw, déet, damay laajte rek. Man moom damay laajte ba sama parce que xam naa ko, loolu rek laa mën, foofu laa mën a yem, parce que xam naa ko ndax fi mu dëkkoon, sama waa ji, sama kër waa ji fi mu dëkkoon moo taxoon ma xam ko. Xale bu jigéen célibataire, ñu laaj ko mu ne moom ci boppam moom xam na moom li muy defal doom ji mi ngi koy def, waaye xamul papa ji ndax mi ngi koy def, xamul ci dara. Kon mooy ne papa ji deful ci sama xalaatu bopp, parce que du ma dof. Mais li may laaj mooy loolu noo koy dundee yow chaque weer ak xale yi nu mu chéré et yaay célibataire, yow loolu nan nga koy dundee?
Mohamed, maa ngi sant Yàlla, nee naa la maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla, samay doom manqué wuñu dara, lépp lu ma war ci ñoom maa ngi koy def, alhamdulilah, waaw.
Méttiwul?
Métti na, mais bon, fii Yàlla fi ne, Yàlla yor ñëpp.
Yàlla yor ñëpp, waaye de li may laaj mooy ne ndax métti na wala méttiwul?
Mais Mohamed, fii ku fi yor ay doom, gisoo kenn ku nekk sa ginnaaw, dina métti des fois. Du ma ne chaque jour lay métti, mais sant Yàlla rek. Samay doom manqué wuñu dara, lépp lu war ci ñoom man maa ngi koy def. Comme li ma la wax, yaay yaayu kenn la, waaye baay baayu ñëpp la.
Jàppoo ne Diarra Vaz papaam ku ko xam, waxoon nga ma ne su ma sañoon bu ma ñëwee bul ma laaj ci moom, mais wax dëgg Yàlla dama laa nax, maa ngi jégalu ci loolu. Et papaam ku ko xam xam ne ni wax dëgg Yàlla musique bu neex lay def, mi ngi jaar yoon ci li muy def. Et yaakaar naa ne yor na as dara lu mën a yore doomam. Yaakaaroon ne sa taxawaay moo tax lu ci bari ci moom muy dellu ginnaaw.
Mohamed, lu weesu sama ginnaaw lu ma fi nekk di ci waxaat. Lu passé c'est le passé. Man luy jëm ci sama kanam lay wax. Comme li ma la wax, man samay doom li war ci ñoom, man maa ngi ko, parce que man maa ëmb 9 mois te man maa leen wasin, xaaruma ci kenn.
Diarra Vaz, jamono jii da nga ne yaa ngi sant Yàlla. Ma laaj la rek, instant yi nekkul jalousie moo la jàpp wala dara? Damay laajte rek de.
Mais attends, Mohamed, lan lay nekk di jalousie? Sama divorce, ça va faire bientôt un an, donc fii loolu amu fi. Man maa ngi ci sama vie te je suis en couple, tu vois.
Waaw, foofu naa fi ñëw parce que li may laaj mooy am na, waaw, ki may dégg. Mu ne daf la dañ la bëgg takk. Ah, dégg naa sama waa groupe bi ñoo koy wax fii, nee na am na ku la bëgg takk mais da ngaa bañ. Lu ko waral?
Sénégal lañuy wax ne c'est pas question que damay bañ, juste que damay xoolaat balaa may dugg ci sëy, ndax li ma génn barki démb Njaay, ñëpp gis nañ ko.
Wala ni mu siwee moo tax.
Mohamed, bàyyi ma.
De damay laajte rek, man damay laajte rek.
Non, bàyyi ma.
Non, damay laajte ndax li mu siw moo tax nga ne doo takk, nga ne bëggoo wala.
C'est pas question que bëgguma. Nit jigéen bu nekk ñaan nga Yàlla dugg ci sëy.
Waaw, léegi lu waral? Waaw, bëgg nga dugg ci sëy, lu tax sëyoo?
Damay jëlaat sama temps, focus ci samay doom rek ba ci kanam.
Jëlaat say temps, mais man xam nga lan moo ma jaaxal? Nit ñoo xam ne nii peut-être ngeen ne sëy rek ngeen bëgg, mais sëy bi ngeen bëgg ba pare nit taxaw ne daf lay takk, nga naan noonu dama jël sama temps.
Mohamed.
Man de mënuma ko comprendre.
Mais nan la sëy du dangay tëb tëb rek dugg ci sëy. Di nga xoolaat bu baax balaa ngay dugg ci sëy. Donc dara jarul may yàkkamti. Ndox Fatou, may ko ndox mu naan si ko.
Kooku di tudd Matar. Matar Subateel lañ ko tuddee, n'est-ce pas?
Waaw, Matar Subateel lañ ko tuddee.
Yaa Matar Subateel, est-ce que yaa ngi koy dégg?
Kooku sama papa la, sama frère la, sama xarit la. Kooku sama lépp la. Ci sëy bi ba ci divorce bi dama koy dégg. Kooku sama lépp la, Mohamed. Kooku awma fayam.
Ah ouais?
Oui.
Ah, Matar Subateel ko yaa ngi koy dégg ba léegi?
Pourquoi pas, c'est mon père, c'est mon frère, te moom lañ tuddee sama doom, dama koy dégg, nit ku baax.
Macha Allah. Ah, kooku ne kon nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Mbaa mi ngi lay jox conseil rek kon.
Comme ni nga may joxe conseil rek. Waaw, Matar xam nga moom dafa baax.
Man dafa am leen luñ may laaj fii, nee nañ est-ce que mën nañoo Jaara mën nañoo wax jaar-jaaram ak famille am, sa jaar-jaar ak sa famille.
Mohamed, loolu du mënuma ko parce que loolu c'est ma vie privée. Déjà man su ma wax ci sama jaar-jaar sama famille damay jooy parce que ma mère elle est décédée. Donc am na do loo xam ne dama mën a toog fii di expliquer sama jaar-jaar ak sama famille.
Waaw, mais loolu de dëgg la moom. Man question yi ñu may laaj rek laay posé de, loolu bu yeboo nga xam ko.
Non, t'inquiète.
Et est-ce que Diarra fait du business ou quelque chose? Loolu def naa répondre na ko sànq.
Oui.
Et non, question bi yaakaar naa ne duma ko laaj ndax boobu nee na bëgguñu laaj ko parce que nee na moom bëgguñu laaj ko dara ci Bass Thioung, donc duma la ko laaj, duma la ko laajaat. Et mais lii dama la koy laaj tey, dafa am rek lenn lu ma bëgg a xam tey. Boo déggee par toog nga fi ay jamono nga génn wax ay wax, est-ce que démb bu doon tey di nga ko defaat?
Bokk na ci lu ma gën a regretter sama life parce que loolu du Jaara. Te dama mës a nekk jigéen bi nga xam ne dama muñ, damay muñ, toog di muñ. Peut-être nit di nga dem ba benn moment da ngay sës, te soo gisul yaay, gisoo papa, gisoo kenn nekk sa ginnaaw, da ngay dem rek ak sa xol ak sa xel. Te maa ngi jéggaluwaat encore sénégalais yëpp parce que loolu du man. Man ku ma xam-xam ne ma dama dal, dama noppi. Lu waaye def rek damay naan Yàlla baax na.
Mais Diarra Vaz, est-ce que jàpp nga ne tey booy jox jigéen ñi nga xam ne nii, man pour wax dëgg, bi ma la gisee nga toog ci réseaux sociaux yi ngay jooy, am naa lu ma naqari trop, ma am naa lu ma métti trop bi ma la gisee. Et tey ma gis na ni tey boo doon digal ñeneen ñi tey, ñi nga xam ne nii lu ci bari ci réseaux sociaux yi dañuy vilipender seen takk, seen fase, ci lépp, seen xol bu tàngee ñu wax ko ci réseaux sociaux yi, lan nga leen mën a digal? Diarra, bul jooy, nit ku baax nga, wallahi nit ku baax nga.
Ñu contrôlé wu rek parce que des fois mer da lay def looloo xam ne yow du sax yow, mais juste que daf lay pousser à bout nga def loo xam ne war a ko def. Te Mohamed, bi may dugg ci sëy, dama koy wax ñëpp ak may déglu, peut-être que le gars il était pas comme ça, dafa dem ba ci biir mu changé, succès et tout, looloo waral lii tey.
Mais bon, c'est pas question que damay wili pande, parce que nit koo sëyal ba am ay doom, loolu dara, suñuy doom suñu nawle lañ. Li ma la wax rek, nit des fois da lay pousser à bout ba ngay wax, ba ngay def loo xam ne waroo ko def en fait. Oui bébé. Dama jox Fatou.
Kon yow jàpp nga ne tey li la daloon loolu, c'est-à-dire da nga dem ba mënatoo, nga ne il faut que nga wax, da nga sësoon.
Parce que njëkk naa génn wax, defe naa def émission wax ndax samay njaboot, samay doom, rafetal. Sénégal ñëpp di wax waaye nañ ko jubóoleeg diw, nañ ko delloog diw. Non, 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 c'est pas question que dama ko bëgg. Non, su ma ko bëggoon damay toog ci sëy bi, ndax yàgg na def lu gën a métti, ma gën a toog di ko sëyal, ndax dañuy naan sëy jaamu Yàlla la. Ma toogaat sama rukk, ñu gën a toog di waxaat di defaat. Il fallait que ma génn ñu régler ko une bonne fois pour toutes, parce que dama sësoon. C'est pas question que dama ko bëgg encore. Yàllaa tuddoon sunu sëy, Yàllaa tuddoon ñu tas, kon jeex na. Ndax defe naa su ma ko bëggoon damay toog di ko sëyal ba léegi di ko muñal, ndax jigéen suy sëy dañuy naan muñal. Mais bi ma génnee wax, dama sësoon ma xam, parce que jigéen laa te ñaan naa Yàlla amaat borom kër. Samay doom ñaan naa Yàlla ñu màgg, te bëgguma tout le temps ñu naan ko sa yaay lii wala laa. Loolu taxoon ma génn sës, am xol bu metti doon wax, mais du leneen.
Et tey nga génn wax jour boobu, bi nga delluwaatee sa kër, nan nga gisee sa bopp?
Mohamed, dama jooy, dama xool samay doom jooy en fait, parce que dama doon sëy rek te Yàlla tax. Te bëgguma nekk di si wax.
Non, Diarra, man dama lay waxal, nit ku baax nga, nit ku am teggin buy wax. C'est vrai que man jàpp naa ne nit ku souffrir, c'est-à-dire gis nga nit buy souffrir, c'est-à-dire mu doon souffrir bu yàgg, boo ko gisee rek xam ko. Nit bu bëggee tamit, boo ko gisee xam ko. Mais tamit damay am lenn rek loo xam ne dama koy wax, dañuy arrêté tuuti question yi, ñu am lenn lu ñu wax. Diarra, gis nga, naa la xamal dara, àdduna dafa am ñaar yu fi nekk: sëy dagan na, tàggoo dagan na. Te kenn ku nekk ci ñun, xoolal li nga xam ne nii moom mu xool li mu bëgg ak li ko arrangé, mu def ko. Yow nga xool li nga bëgg, nga avancé àdduna. Te gis nga nit, chaque jour ma wax ko, muy jigéen bi muy góor bi, bu la benn jigéen wala góor jaral yenn yi, bu la ko kenn jaral, jéemal xam nga fan la affaire yi nekk, mooy jéemal xool lan moo lay avancé loo ëllëg, nga nekk ci ba ku la gis, muy sa noon ak ku mu mënti doon, bu la gisee du ree. Loolu kese koy faj, keneen du ko faj. Man du courage laa lay wax, nga continuer ci te bul nekk ci dara loo xam ne nii. Moo tax ma ne loon du ma la poser question ci moom. Lu mu mënti doon ci àdduna, loo mën a def, continuer liggéey, xool la nekk sa kanam nga def ko. Looluy dëgg, parce que ñaawoo, macha Allah, yaa ngi ci sa jàmm et xale nga, demoo fenn, xale nga. Am yow boo doon mag foo jëm, am na mag yu xobidaas, kenn du leen xool, kenn du leen gis, seen kanam yi niroog ñàmpe. Yow meloo noonu, yow rafet nga, macha Allah, ku la gis bëgg la. Mais loo bëggati? Santal Yàlla, xoolal la nga xam ne nii sa morom yi bëgg nañ ko te amuñ ko, yow nga am ko. Loolu rek sant Yàlla la. Si nga fii benn jigéen amu fi, benn góor kese amu fi, góor yi ngi fi, jigéen a ngi fi, te kenn ku nekk góor bu la gis bëgg la. Loolu dañ ci war a sant suñu borom bi. Nit nag dafa am lenn lu war a nekk ci moom, mooy fulla. Te góor war na koo am, jigéen na war na ko am. Xanaa xamoo benn affaire? Gis nga Gis nga, ñun góor ñu ci bari ci ñun, suñ demee ba xam ne ni yow ku jigéen dañ laa bàyyi pour ñu naqaral la, pour ñu naqaral la, lu ñuy def mooy dañ lay bëgg gis ngay souffrir. Yaa ngi jeex tàkk, kenn xàmmeewutu la. Buñ la gisee sa kanam bi niroog silib bu xotteeku, kenn du la xàmmee. Léegi nag boo ñu bëggee may ñu kontaan, dafa loolu del misère, del jooy. Non, non, bu ko def, continuer di reetaan. Gis nga, koo jàppee ne sa noon la, boo ko gisee reetaanal, ne ko naka mu waaye mbaa yaa ngi ci jàmm, fekk ne wallahi nekkoo ci jàmm, mais ne ko ah man de maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Boo demee sa biir néeg, booy jooy kenn du ko fekkee, waaye boo génnee reetaanal, bu la kenn gis ngay jooy. Ah, émission bi bu fekkee ne damay wax ngay jooy kay, damay coupé de. Man de bëgguma laa gis nga jooy, wax dëgg Yàlla.
Depuis le début dama la doon wax que li jàll sama ginnaaw bëgguma ñu waxaat ko. C'est pas question que damay jooy ndax je souffre, non, je souffre pas. Ndax man su ma xoolee ci samay njaboot rek, ku war a am jom laa, ku war a avancer laa. Juste que man je suis sensible, noonu laa mel.
Ah, loolu dëgg la, loolu bëri nga ci moom nag.
Naa la maa ngi ci leneen, te yow xam nga bu baax li ma lay wax.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Man dara sonalu ma, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Barki Seydina Mohamed, maa ngi sant Yàlla bu baax. Jooyu ma dara, xiif ma dara, nam ma dara. Juste que sa question yi des fois xam nga rek, te man waxoon naa la lu jàll sama ginnaaw bëgguma ci waxaat.
Waaw, mais nag Mohamed la. Ah, question yi moom foog ñu posé ko. Jooy nag amul problème de. Jooy moom fii moom ñëppay jooy, man ak yow ak keneen ñëppay jooy, amul problème. Kenn rek moo dul fi jooy, kenn rek lañu dul gis muy jooy, muy GTI. GTI moom du jooy, moom dara saf ko. Waaw, GTI moom dara safu ko, moom ñàmpe kanam lay dóoraate toog fële. Waaw, moom dara safu ko. Kooku rek lañu dul gis muy jooy moom. Waaye yow moom dañ lay gis nga jooy, man ak keneen ak keneen. Et li ma lay wax laaj mooy, c'est-à-dire dama bëgg ñi nga xam ne dañuy nekk ci live yi ñi mën a am lenn luñ fi jëlee, muy loo xam ne nii conseil la, parce que yow am na foo jaar foo xam ne am na ñoo xam ne jaaruñ fa. C'est-à-dire mooy yenn xale yu jigéen ñi nga xam ne nii peut-être siw rek lañ bëgg, foog ñu dem lëkkaloo ku siw. Ci loolu lan nga mën a joxe conseil en tant que yow mi nga xam ne dund nga ko? Am na ñu ciy dund ci lu neex, am na ñu ciy dund lu naqari, mais yow bu boobaa yow lan nga ban conseil nga mën a joxe ci foofu ñu mën koo xam?
Comme lan ci live yi, comme lan?
Ci dund ak ku siw, lan la, yan inconvénient nga ci mën a am ak loo xam ne nii mën nga ko cee gagné?
Dund ak ku siiw, mën su démb doon tey duma ci dugg.
Bu démb doon tey doo sëy ku siw, ah?
Parce que dañuy dugg ci sa vie, dañ lay waxal yoo xam ne sax des fois du am, sa der da ci yàqu tout le temps. Te gis nga Mohamed, image du jara sàmm.
Image.
Gis nga man sama njaboot, samay doom dañoo tax bëggatuma def benn erreur ndax ñoom. Samay doom, bëggatuma ma def benn erreur ndax ñoom. Te su démb doon tey duma sëy ku siiw. Loolu laa gën a regretté sama life.
Mais kon yow sa am sa doom bi amal na la importance bu bëree bëri, indi na yàq, changé na lu bëri bëri.
Bilaay Mohamed, parce que doom nawle la. Doom nawle la. Te tey ñaanoo Yàlla tey sa doom màgg ñu naan ko sa yaay lii. Ma ne ma bëgg bébé Matar, bébé Matar sama lépp la.
Macha Allah. Man de damaa yaakaar ne yaa ngi reetaan rek, waaye yow mii, ah, man de li ma jaaxal mooy su ma ko laajee nag damay bañ suba ñu naan Mouhamed mi li muy laaj, loolu laay bañ.
Lan ngay laaj?
Man kay li may laaj mooy da nga wax benn wax boo xam ne nii sànq da nga ne du ma sëy ku siw.
Waaw.
Kon doo sëy ama xam moom mi bëgg.
Mohamed. Ñëw ma duma sëy moom de. Gis nga tey am nañu siiw ñoo xam ne kenn du leen dégg ci dara, parce que dañuy nekk ay nit yu responsable, nit yu xam àddina, nit yu xam nañu bëgg. Am nañu fa siiw te ñu ngi toog mën a téye seeni jabar, téye seeni nit. Lépp ci maturité bi la rek.
Maturité, téye seen njaboot, Te seeni jabar yaa ngi sànni xeer de, loolu baaxul waaye tooñ baaxul de.
Mais man tooñu ma kenn, tu m'as posé rek ma tontu la question bi nga ma posé la rek la.
Yaakaar naa nekkoo di sànni xeer.
Non, sànni ma xeer kenn.
Tey ci jamono ji dafa am ren lenn loo xam ne nii bëggoon nañ koo xam. Parfois doo toog sa xel mi nga bëgg génn, c'est-à-dire lépp luy réseaux sociaux nga génn ci.
Loolu si des fois damay toog, duma bëgg, damay bëgg génn snap, fépp lay bëgg génn, mais mënatul nekk parce que le coup est déjà parti. Yaa ngi dégg, loolu mënatul nekk juste que yow même sooy nekk sax ci réseaux sociaux, yow yaay xam nooy doxalee rek ak nooy waxee ak nooy defee.
Parfois dama doon tàppe sa tur, bi ma tàppee ma am lenn lu ma gis yoo xam ne ni nit ñi dañ koy, c'est-à-dire nga tàppe rek, parfois nga gis lu baax, parfois nga gis lu bon. Tey dund boobu ngay dund di ko def, yow nga xam ne ni am na loo xam ne ni du dëgg te nga xam ko, lan ngay sentir boo ko gisee?
Bon, Mohamed, fi ñëpp la ñuy waxal, yow sax dañ lay waxal. Waxatuma la ak man.
Loolu dëgg la.
Donc loolu mën ma ci dara. Loolu mën ma ci dara. De l'essentiel, yow xam nga yaay kan, te yow liñ la nit yi liñ lay waxal buñ la ci fekk, mais li net nit yi di wax mënoo leen tere ñu wax, parce que nee naa la sa gëm yonent bi lañ doon waxal, waxatuma la ak man mi nga xam ne duma dara.
Yan projet nga am instant yi? Yaa ngi jooy de.
Non, je pleure pas, hein.
Ah, sa caméra bi ngay sànni fële, lu ko waral? Wala da ngaa rus? Yan projet nga am instant yi yoo xam ne nii dafa nekk sa avenir, wala loo xam ne nii yow lenn la bëgg nga ko def?
Comme li ma la wax ci sama njaboot, ubbi boutique, loolu sama yéeneel, maa ngi ci projet yooyu, sama liggéey bopp voilà, consacré ci sama doom yi. Te nee naa la je suis en couple, je suis en couple, donc je ne suis pas seule et tout. Am naa ko ba nekkal bu nit nekk nit ku baax, nit ku am sama yërmande, nit ku responsable, nit ku jullite. Heure julli sax day jot mu yella ne la jógal julli.
Macha Allah.
6 heures moom balaa muy tëdd dina la laaj la ndax julli nga, ndax lekk nga, ndax naan nga. Te kooku bokk na ci sama avancement, ci sama lu bari, dafa dox ci sama vie lu bari.
Macha Allah.
Dafa nekk sama ginnaaw naan ma nii ngay waxee, nii ngay doxee, ba ci sama solin sax daf ko ne ma naan bul sol, danga am ay doom, del solee nii, bul fréquenté li, bul def lii. Kon kooku dama koy sant.
Mais da ngaa insister ci fu ma neex, mooy jullite, mooy dalay yee ni ngi julli.
Waaw.
Loolu dafa bokk ci li ngay xool ci góor.
Waaw, ndax tey di ànd ak nit mu naan la ndax yaa ngi julli, di la wax ci Yàlla, kooku jara jàpp la. Di jënd ay yére jullikaay di la jox, fu mu romb jàllabe jox la, naan la jaar, di insister tout le temps, di insister julli nga tey, kooku jara jàpp la.
Mooy te ko wax ci live bi tur bi de.
Soo leen ma ko laajee ma.
Ah.
Mais dëbbatuuma.
Boo ko waxee ci live bi de, xam naa ne am na ñoo xam ne nii li waa ji di wax ay dëmb lañ de. Ni moom maa la ko wax de, lekk ko lañ koy def léegi taxaw fële. Mais Diarra, sa caméra bi de kenn gisul de, da ngay jooy.
Mohamed, jooy ma de.
Man de dama am question yu bari yu ma war a laaj, waaye fi mu toll nii saa yu ma dem waree laaj rek xalaat la.
Question yi doy na nag, Mohamed.
Ah, question yi kay doyugul. Yow dañoo dem fenn ba question yi di doy ba dara jot.
Mohamed, kaaw la, question yi doy nag. Maa ngi waxante ñu woon lii, xam nga man déjà man nee naa la man bëggu woon, bëggatu moon sax dugg ci affaire de life.
Sama doom nga.
Waaw, man xaw ma lu ma lay def parce que dafa am cër bu ma la jox. Da nga nekk Man su ma defee dara, da nga yëkkati sa téléphone wax ak man.
Waaw, jeex na.
Donc lii li ma def nii sax du man, parce que man du ma genre nit bi dugg ci live di wax sérieusement, xam nga.
Wuy ma.
Donc maa ngi ñaan.
Wuy ma. Kaay ma wax la, gis nga doomu aadama, yow dama laa mas a xàmmee, dama laa mas a xamee nit ku oyof, wàcce sa bopp.
Mohamed, bul fàtte léegi mère de famille la, xale yi ñu war a reer, dañu war a tëdd tamit. Baal ma rek yow tamit. Man ko ñaan.
Ah, question yi ma la bëgg a posé nga bëgg daw, nga naan ma da ngay mère de famille kii nga.
Non mais Mohamed, léegi nag xale màgg na, léegi nekkatuma jaaro boobu noonu, léegi xam nga dama njaboot.
Ah waaw, sama gars yi moom de bëggul ma posé ko question bi. Wax dëgg Yàlla du ma ko posé, parce que am na question yi ma posé fii yii bëgguma ko posé, kii sama doom la, te wax dëgg Yàlla am na yoo xam ne bëgguma ko posé, ndax bu ma ko posé du ko mën a répondre, wala bu koy répondre day jooy. Xam nu ñuy def, Jaara, comme que da nga ne da ngaa bëgg dem, ah bu la nee xam naa laa bàyyi de. Man xam nga sama jikko, man bu ñu taaloon wax une minute sax ma bàyyi la nga dem. Man loo ma ñaan ma bàyyi la.
Lii mënuma sax wax si yow, xam nga bu baax man dama lii. Donc maa ngi lay remercier, di remercier Sénégalais yépp toog di ma seetaan, di ma soutenir, waaw.
Jaara.
Sama waa kër, sama tonton, samay cousine, waaw.
Amal jàmm, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Jaara, dama lay bàyyi nga dem, parce que am na yoo xam ne nii bëgguma la ko poser vraiment pour wax dëgg. Mais avant boobu damay wax benn mbir, mooy Jaara, fii laa koy waxee ñëpp di ñu dégg: gënal am fulla sa bopp, gënal am jom ci sa bopp, ndax gis nga fii ñun ñëpp ay nit lañ, te xam lan lañ rawante ci jom ak fulla. Nekk jigéen bu mu la taxam mukk ñàkk fayda, doon yaay célibataire bu mu la taxam mukk ñàkk fayda ci lu bari. Rox am na ñaari doom, te ku wax ci moom dara fulla nga ko xamee. Kon jéemal am fulla ci sa bopp ak ci lépp looy gis. Bul faale benn doomu aadama, bul gis kenn di ko ñee ci dara. Fii xam nga lan moo fi am? Xuuxalaate kese. Man nag dama lay waxal dara loo xam ne nii gëm naa ko, mooy ne gis nga Yàlla xol rek lay fay. Yàlla wallahi alazim xol rek lay fay. Te su ma la ko waxee gëm ma, parce que man su ma la ko waxee sama man moo tax may man maay wax, xol la Yàlla di fay. Li leen nit ñi yéene, wallahi bu la doomu aadama yépp wala ñépp yéene woon lu bon, Yàlla xam la nekk sa xol, loola lay fay. Parce que xam naa ne xol bu rafet nga yor, parce que man bi ma lay xam xale bu tuuti nga. Gënal am jom, continuer gëm sa liggéey, loo mën a def jéemal am dara, bul dépendre ci benn góor. Te saa yoo jaaree ci dara jàng ci, bul wax ne problème la, déedéet, jàng ci ba bu ëllëgee mu mën laa dalaat. Loolu man maa ko wax, te loolu ci sama xalaatu bopp la. Li ma la wax nag, jël lépp boole dugal ci mbalit bu la neexee, waaye man dama laa wax li nga xam ne yaakaar naa ne sab njariñ la. Jërëjëf ci merci ak temps bi nga xam ne jël nga ko ñëw wuyu si ma. Jërëjëf.